الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 324, muy numéro 324 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu nekkoon rek ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàngat jikko par jikko, ndax kat buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, dañuy fexe ba nuroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko. Bu ko defee borom bi daan ñuy gërëm. Ñu tolloon ci jikkob diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la daan diisoo ak saxaaba yi. Ba tey ci histoire yi wane loolu ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di ne ci guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bari lu muy diisoog saxaaba yi bu dara xewee ci guerre bi, wala mu nar a jël ab dogal boo xam ne ñépp la concerné. Du jékki-jékki rek jël ko, waaye day jéeg day toog ak ñi mu war a diisool, diisoog ñoom. Bokk na ca lay wane loola mooy ca geeru Badar. Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jóg di dem, àndut ak saxaaba yu bari lool. Ñi jógit guerre daanaka taxuleen a jóg, moo tax jógaale wuñu ngànnaay yam ya yañ war a jóg jëlaale, waaye am njëgg lañ doon kari. Xamuñ woon ne lii ñuy def dana jur guerre, guerre boo xam ne ci guerre yi gën a dansé la bokk. Muy waa Makka nag jóge Makka ak seeni kilifa ak ñépp ñëw nag fas yéene guerre seeg ñoom. Kon guerre bi waajaluñ ko nañ ko war a waajale dëgg-dëgg, parce que taxu leen woon a jóg. Bañ demee nag ba foofa guerre bi am, mooy waa Makka jóg nañ ñëw nag ca Badar. Ab yonent moom du daw, mu fas yéene jàmmaarloog ñoom. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toogaat diisoog saxaaba yi, diisoog ñoom, laaj leen luy seen xalaat ci mbir mi. Waa Quraysh daa di wax, Abu Bakr as-Siddiq wax, Omar ibn al-Khattab wax.
Ñoom ñëpp wan ne ko ñun moom ànd ak yow rek, boo jëmee ci guerre bi ñu ànd ak yow jëm ci guerre bi rek. Al-Miqdaad ibnu Amr moom it daal di wax ne ko demal ci li la Yàlla wan, ñun de ñoo ngi ànd ak yow, te duñ la wax mukk la waa banu Israël waxoon Moussa naan ko demal yaag sa borom ngeen guerre, ñun fii la ñuy toog. Waaye ñun dañ naan la demal yaag sa borom ngeen xeex, ñun dañuy ànd ak yéen di xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ñaan, wax lu rafet, daa di leen ñaanal. Mu daan ne ashiru alayya ayuha nnaas, ah jox leen ma seen xalaat yéen nit ñi. Booba kat waa Lansaar lay junju, parce que Lansaar mooy ñi nga xam ne ñoo jëloon engagement ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwal ci Madina, boo ñëwee ci Madina danañ la aar, ca la ñuy aaree suñu njaboot. Mooy kon képp ku la nar a guerre moom ñun dañuy taxaw guerre ak moom. Ñu daal di jaayanteeg moom loola fa Makka. Ñu ne ko nag ñun nag duñ la mën a gën a jox benn engagement lu dul boo agsee ci ñun, boo xasee ba agsi Madina daal moom xalaas ñoo lay aar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bañ waa Lansaar bañ a jàpp ne lii ca kóllëre ga la bokk, parce que lii nag du seen biir dëkk, guerre la te bitti Madina la amee. Ñoom lañu waxoon mooy boo ñëwee ci ñun danañ la aar, waaye nag ndax bu génnee nag ndax loola ca lay bokk wala du ca bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñu leeral ñoom seen wow taxawaay ci jotaay boobu. Ba mu waxee loolu, Saad ibnu Muaz di kilifa gu mag ca waa Ansaar ne ko wallahi laka annaka turiduna ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, yow yonent bi daa mel ne ñun nga ci jublu. Yonent bi ne ko waaw. Saad ibnu Muaz ne ko ñun day dañ laa gëm, dëggal la, seede ne li nga indi mooy dëgg, ñu daal lay jox ca loola suñu kóllëre ci ne danañ la dégg, danañ la topp. Kon nag li nga bëgg a def nii def ko, ñun dañuy ànd ak yow. Ñoo ngi waat ci ki la yónni ci dëgg ci ne boo ñu xuusloo woon géej gi dañ koy xuus ànd ak yow, te kenn du wuute. Te ñun day bañuñu suba suba ñu taseeg suñu noon, ndax ñun kat ay muñkat lañ ci guerre ba, te ñu dëggu lañ bu tasee amee. Amaana Yàlla dana la wan ci ñun luy seral sa xol. Kon nag doxal, fasir ala barakatillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di bég lool ci waxi Saad moom, daa ci sawar, daa ne kon nag siiru wa abshiru, dox leen te ngeen bég. Fa inna Allaha qad waadani ihda taifatayn, Yàlla day dig na ma ñaar, benn ci ñaari kuréel yi, mooy benn njëgg ma wala ñii ñëw di geer ak ñun ñu gañ leen. Daa ne wallahi laka anni anzuru ila masaari al qawm, dafa mel ne day maa ngi xool gaa yi fiñ nar a daanu suba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di nag jëm na ca guerre ba, daa di jox drapeau bi Mus'ab ibn Umayr, daa di jox yeneen drapeau Ali ibn Abi Talib ak Saad ibn Muaz, daa di préparé pour nag jàmmaarloo ga. Kon fii ñu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy digal nit ñi ci ne nañ jëm ci guerre bi, nañu attaqué wala nañ dogu ci ne dañuy guerre, dafa toog diisoog saxaaba yi. Bi mu diisoog ñoom mu gis ne ñiy wax waa muhaajiruun lañ, mu gis ne waa lamsaar waxaguñu, te kat ñooy ñi ëpp ci mbooloo mi, dogal bi dëgg-dëgg ci ñoom la war a jóge. Mu waxaat ne asiru alayya ayuha nnaas, Muy jox leen ma seen xalaat yéen nit ñi. Waa Lansaar door a wax, bañ waxee lañ wax bégloo ko lool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que wan nañ ko njàmbaarte, wan nañ ne ko ñoom ay nit yi dëgg lañ, ay nit lañ yoo xam ne guerre du tax ñu dellu gannaaw, ay nit lañ yoo xam ne ak ragal amuñu ci dara. Wan nañ ne ko ay nit lañ yoo xam ne dañuy sàmm seen kàddu, mooy ñoom buñ la joxee seen kàddu jox nañ la ko, duñ demaan mukk ci ba ci biir di yox yoxi. Wan nañ ne ko ñun la taxoon ñu fat la mate nañ ko, la taxoon ñu ne la bàyyil ñépp ñëw ci ñun, loola dañ koy mate, mooy doo dem mukk ba toll ci danger ñu delloo ñu di la bàyyi. Moo tax borom bi tabaraka wa taala bi mu tànnalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Lansaar pour ñu war koo fat, moom borom bi xam na lu tax mu tànnal leen ko. Ab yonent dundam day am ay mbir yu bari yu ci am yoo xam ne yu am danger la, yu metti lay doon. Yooye nag ña ko mën a supporter mooy ñoo xam ne dara ci ragal dañ ko amul, aw fit lañ feese dell aku njàmbaar, ba pare nag doon nit ñu sàmm kóllëre, ñu sàmm seen kàddu. Bu dul loolu rek danañ dem ba ci digg ba ñu ne ko ah lii kat bokkul woon, wala lii moom mënatuñ koo supporter, wala yow mii nag moom fi nga jëm daal bokkut ak fi ñu xalaatoon, wala daal yow mii moom attanatuñ la, daal di koy jébbalewaat. Waaye waa Lansaar ñoom loola du seen jikko, ñooñu ay saxaaba lañ ñu dëgër, ñoo xam ne buñ engagé rek engagé nañ, metti du tax ñu dellu gannaaw, kenn mënu leen a tiital ba lañ engagé ñu tax ñu tegaat ko. Loolu nag jullit ñi noonu lañu war a melaat. Gis nga noonu saxaaba yi meloon, muy muhaajiruun yeeg lansaar yi, jikko yooyu ñu yoroon moom la jullit ñi war a yoraat. Buñ ko yoraatee rek kenn kuy mën a taxaw ci kanam lislaam du am. Mooy ay nit ñoo xam ne dañuy am kóllëre, dañuy fonk seen kàddu, waaye nit ñoo xam ne nag diine Yàlla ji di leen a jaral lu ne. Loolu buñ ko defee kenn kuy mën a taxaw seen kanam du am. Loola ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diisoog ñoom, gis ne ñii kat dëgër nañ, attan nañ guerre bi, préparé nañ ko ci seen xol ya, mu daal ne ayo bismillah, daal di départ ànd ak ñoom. Ci biir guerre boobu it beneen diisoo daal di amaat, moo di ne mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee Badar dafa jiitu yéefar ya ca ndoxum Badar ma, mu dox seen diggante ak ndox ma, mu ñëw ba ca fa gën a jege ca ndox ya, mu wàcc foofa. Am saxaaba bu tudd Alxubaab ibnul Munzir daa di koy laaj, jóg laaj ko ne ko fii nga wàcc nii ndax wàccuwaay la boo xam ne Yàlla la ko wàccee, moo la fi wàcculoo, boobaa kon du jaadu ñu avancé wala ñu dellu gannaaw, wala sa xalaat rek nga fi wàccee ak guerre bi. Ah, yonent bi ne ko ah xalaat la rek ak guerre. Alxubaab ibnul Mundir ne ko yow yonent bi, fii de du wàccuwaay bu baax, jógal yaag nit ñi bañ dem fa nga xam ne ndox ma gën a jege gaaya, mooy waa Quraysh fañ wàcc, ñu wàcc foofa. Yeneen ndox yi nekk ca ginnaaw ba yépp ñu sakk ko. Ndox moomu nga xam ne nag ñoo ko occupé, nga xam ne moom doo nga cay des, ñu tabax fa ab déeg, ñu tabax fa am mbalka moo xam ne dañ koy duy ak ndox ba mu fees dell. Bu ko defee bu ñuy geer ak gaa yi, ñun dañuy man di naan ndax ñi ngeeg suñu ndox, te ñoom duutuñ mën a naan ndax ndox ya ñu mënoon a naane yépp sakk nañ ko. Te ndox mi nga xam ne moom ñoom ñoo ko yor, duñ leen may ñu agsi ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di nangu xalaat boobu, daa di jóg ak nit ñi Dem def loolu Xubaab ibnul Munzir wax. Mooy xoolal kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na xalaatam, ñëw fekk sax alxubaab ibnul Munzir ci xalaatam. Kon mooy nangu na diisoo. Saxaaba bii ñëw diisoog moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog diglu ko, diglu xalaatam, xam ni kii kat li muy wax lu am la, mu daal di nangu loolu mu wax, daal di départ dem def la Xubaab ibnul Munzir wax. Te loolee def googee mu ko def jural na ko njariñ lu rëy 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 ca guerre ba, parce que ñee dañ doon mar bi ñuy guerre, duñ am fuñ naane, te fekk ñii équipé nañ ndox mi ba pare. Kon diisoo dafa bokk ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu daan doxe. Incha Allah ci dars bi di ñëw ñu gën a xóotaat encore ci diisoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit dana laaj: waaw, diisoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu joteeg nit ki doon xaritu borom bi tabaraka wa taala? Ñu ne ko borom bi tabaraka wa taala di bu bëkkee ab jikko ba di digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nay melawoo jikko boobu, naan ko wa shawirhum fil amr. Jikko boobu it ñu jàngataat dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko gis muy répété ka répété lu baree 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 bari, dañuy xam ne bokk ni ci Yàlla bëgg lool. Bu ko defee, bu ñu bëggee xaritu borom tabaraka wa taala, jikko yooyu Yàlla bëgg moom la ñuy fexee yor, ndax Yàlla bëgg ñu. Day tax nit ki du ay njuumteem di néew, ndax kat kuy diisoo Yàlla di la tànnal la gën. Waaye ku bàyyi diisoo moom, sa xalaatu bopp ngay demee, te loolu mën na indi nit ki mu jël ay engagement yoo xam ne daf koy yàqal digganteem ak boromam, yàqal ko digganteem ak nit ñi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي،